Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooloo bi fi teew yépp, di jaarale nuyoo bi ci Sëriñ Alxaaji Buso ak Sëriñ Daam Mbàkke moom Sëriñ Murtada, di nuyu mbooleem ñi fi teew, di ndokkeel Sëriñ Saaliw Buso ak ñi mu àndaloon liggéey bi ci fuñ ca mën a féete rek, jàngalekat yaak ñey taxawu dongo yi ak ñi leen di bàddali ci biir daara ji ñépp. Maa ngi leen di ndokkeel ci liggéey bi, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu nangu ko. Di ndokkeel itam mboolem ku fi teew ci fekke gi ñu fekkee jotaay bii, di bég ci Alquranul Karim, di sant suñu Boroom tabaraka wa taala bu baax ci liggéey bi nga xam ne noo ko ànd, Sëriñ Saliou Bousso ak Oustaz ay daraja Sëriñ Mor Sarr. Bi ma fi jógee di dellu Ngaabu, daara yi fi nekkoon ñoom laa ko bàyyee. Booba way jur yi sax taxul ñu xam leen, waaye taxawee nañ ko taxawaay bu rafet boo xam ne ku leen di yëtati ab donga sax du jaar ci man, ndax gis gu ñu gis rafetaayu seenub liggéey ak yitte ju ñu ko jox. Loola kon dañ ciy sant Borom bi tabaraka wa taala bu baax, ndax lu toll ne liggéeyu Alquranul Karim, ay nit yëkkati seeni doom jox la ko, doom yooye nga batalewaat ko, joxaat ko ñeneen, ñooña lu ca sooxe woon rek da nga cay am yeddeel, waaye ak siggi lañ ci am, mbégte lañu ci am ci taxawaay bu rafet bi ñu taxaw. Ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu gën koo yokk, gën koo yaatal. Alhamdulilah. Waxtu wi nag waxtu wu gàtt la, waaye ni ma koy faral di waxee rek, bu ñu dajee jotaayub Alquran, déglu njàngum Alquran mi, war nañ ci jële lu néew néew rek loo xam ne fàttali la, loo xam ne lu ñu war a mën a yóbbaale la. Liñ doon wax léegi ci bég ci Alquran, loolu dafa bokk ci àq yiñ ameel Alquran, dañ cee war di bég. Ñi nga xam ne sax ñoo doon ahlu kitaab, Borom bi daf ne: wallazina aataynaahumul kitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk. Ahlu kitaab yi sax yi nga xam ne ñoom ñu ca topp ak njub lañu, bu ñu mësaa dégg Alquran rek dañuy bég. Borom bi ne: xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafraxu huwa xayrum mimma yajmaun. Fadlullahi jooju lu bari ci mufassiroon yi Alquran lañ ko firee. Boo demee seen Cheikh Abdourahmanu As-Saadi ci tafsiram daf ne fadlullah huwa alquran wa bi rahmatihi mu ne huwa al islaam. Te liy tegtal ne fadlullah ji mooy Alquran, suñu boroom lépp lu muy defal jaam ñi rek day wax ne ci fadlullah wa rahmatihi la ko defee. Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaatumu sheytaana illa qalila. Bu dul woon fadlullah jii di Alquran ak yërmandeem jii di lislaam, kon lu bari ci yéen seytaane la ñuy topp, lu dul ñu néew. Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yusakki man yasha. Bu dul woon fadlullah jii di Alquran ak lislaam jii nga xam ne moom la Alquran di leeral, Kon kenn ci yéen du mën a baax. Ma zaka minkum min ahadin abadan. Waaye suñu boroom mooy baaxal ku ko sopp. Kon moo tax mu ne kon ci ñaar yooyu, xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika fal yafraxu. Kon kuy bég, bégal ci lii, bégal ci alxuraan ji nga dégg ñuy jàng, te mbégte ma nag nga di ko feeñal ci di ca jëf, di dëgëral ña koy jàng. Bala Yàlla boolee ca ña koy jàng nag, sa mbégte day gën a rëy. Ndax nee na kat huwa xayrun mimma yajmaun. Nee na mbooleem lu ñu fiy dajale ci àdduna, moo xam alal la, moo xam daraja la, moo xam ak pal la, lépp nee na lii moo ko gën. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Kon loolu dafa bokk ci li ñu war a taxawe suñu diggante ak alquran. Alquran nag dañuy war a xam suñu diggante ak moom, ndax kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom nee na dana ko jàmbat ne ko nit ñi dañoo dagg alquran. Wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi ittaxazu haza alqurana mahjura. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na boroomam ne ko nit ñi nga ma yónni ci ñoom, ma jottali leen alquran, ñu bari ci ñoom dañoo dagg alquran. Ngir ñu mën a bañ a bokk nag ci ñi dagg alquran, dañuy war a xam li nu jotale ak alquran. Am na fukki yëf yu nu jotale ak alquran yoo xam ne benn buñ ci sàggan rek bokk nañ ci ñi dagg alquran. Alquran li jiitu sunu digganteeg moom mooy nu gëm ko. Gëm na ne waxi borom bi la tabaraka wa taala. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam sax dafa gëm ne alquran ji ci boroomam tabaraka wa taala la jóge. Kon gëm gi mooy li ci jiitu. Ñaareel ba di ko jàng, di ko jàng. Suñu boroom dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mu wax ne wa umirtu an akuna min al muslimin wa an atluwa al quran. Umirtu an akuna min al muslimin wa an atluwa al quran. Dañ ma digal may jàng alquran. Borom bi ne ko utlu, utlu ma uhiya ilayka min al kitab wa aqimi salaa. Utlu, de ko jàng. Borom bi ne inna allazina yatluuna kitaaballah, tagg ñi nga xam ne dañuy jàng téere bi, wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma rasaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waaye itam dañ koo war di mokkal. Mokkal gi li feeg nit kaa ngi dund, buum ci tekki laxasaayam, bu fekkee eggaleegu ko, buum ne man noppi naa ci njàng, déedéet, ne continuer di mokkal ba bam fii jóge. Bu fekkee mokkaloon na ko, na fexee garder lam mokkal bu mu ko rëccaat. Ndax borom bi moo ne bal huwa ayatun bayinat fi suduri lasina utul ilma. Alquran ji ayatun bayinat fan lay nekk? Fi suduri lasina utul ilma, ci dënd ñi nga xam ne jox naa leen xam-xam. Waaye itam nañu koy déglu bu ñu koy jàng. Wa isa quri alquranu fastami'u lahu, fastami'u ndigal la, loo ko mokkal mokkal bu ko keneen dee jàng déglu ko. Wa ansitu la'allakum turhamun. Waaye itam dañ koo war di settantal. Haza kitaabun ansalnaahu mubarakun li yaddabbaru ayaati, wa haza kitaabun ansalnaahu mubarakun li yaddabbaru ayaati. Kon li tax mu wàcce ko nee na mooy ñuy settantal aaya yi. Waaye bu ñu ko settantalee ba xam ko it, ñu topp fi mu nu jaarloo. Kitaabun ansalnaahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Ittabi'u ma unsila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Topp fi mu nu joxañ, ndax borom baa ngi naan fallazina amanu bihi ci yonent bi, wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuura allazi unsila ma'ahu ulaika humul muflihun. Yonent bi ñi ko gëm fonk ko, màggal ko, waaye topp leer gi ma wàcce ci moom, taba'u nuura allazi unzila maa, te mooy alquran, ulaika humul muflihun, ñooy texe. Waaye itam dañ cee war di gindiku, ndax inna haasa alqurana yahdi, alquran liggéey mooy yahdi. Moo tax borom bi tudde ko hudan. Lim ko njëkk a présenté, zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan.
lil muttaqin. Sahru ramadan allazi unsila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Kan alquran da lay gindi, da lay wax fi ngay jaar. Moo tax jinne yi ñoom bañ ko déggee ñu ne inna sami'na quran ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bi walan nusirka bi rabbina ahada. Ñun dey dégg nañ alquran ji yéeme joo xam ne day wane ak njub, nu gëm ko te duñ bokkaale ak Yàlla dara, topp njubam googu. Kon alquran dañoo war a topp ak njubam, topp ab joxañam. Waaye alquran it dañ ciy saafaraw jàngoroy xol. Fii qulubihim marad, xol yi day feebar. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa. Ya ayuha nnaasu qad jaatkum mawisatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur. Yéen nit ñi, ak waar dikkal na leen gu bàyyi ko ci seen borom, waaye day saafara li nga xam ne mooy jàngoro yi nekk ci xol yi. Waaye alquran it dañ cee war di woote, dañ cee war di woote. Qul innama unzirukum bil wahyi, dama leen di waar waaye ci waxyu gi laa leen di waare. Kitaabun ansalnaahu ilayk li tuxrija annaasa min azulumaat ila annuur bi isni rabbihim wa jaahidhum bihi, ay bil quran, jihaadan kabira. Alquran moom ngay jihaate, ci ngay woo nit ñi ci njubug suñu borom gi tabaraka wa taala. Waaye alquran itam dañ cee war di toroxlu bu ñu déggee ñu koy jàng. Dëgg dëgg sax li ñu waroon muy ñun ñëpp dañoo waroon di jooy. Isaa tutla alayhim ayatu rahman xarroo sujjadan wa bukiya. Borom mi ñi mu tagg dëgg nee na fu ñu déggee alquran xarroo sujjadan wa bukiya. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne Abdullah ibn Mas'ud jàngal ma alquran, mu ne ko waaw, ah yow ci yow lañ ko wàccee ma la koy jàngal. Mu ne ko dama ko bëgg a dégg ci keneen, ndax alquran boo ko di dégg ci keneen day gën a foor boo ko doon jàngal sa bopp. Moo tax borom mi ne wa isaa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana. Tuliyat, tuliyat la wax. Suñu la jàngalee alquran, ni ma koy faral di misaale, mi ngi mel ne ku la tiim ak paanu ndox sotti la ko, ci ngay gën a tooy ci boo ko doon sotti sa bopp. Boo doon sotti sa bopp ndox ak nit sotti la ko, tiim la paanu ndox ne la ko yëreet benn yoon, ci ngay gën a tooy. Isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun. Moo tax kon, moo tax borom saati bi di wax ne walaw anna aynan saadat la tawakkafat sahaibuha biddam'i diiman wa huttala, walakinaha an qaswati alqalbi qaxtuha fa yaa dayata al amaari tamsi sa bahlala. Mu ne su fekkoon ne suñ bët yi participé na, nee na ay waame lay sotti, waame ranqooñ. Waaye mu ne tax nag ranqooñ yi mënta génn, nee na suñ xol yi moo bekkoor, xol yi moo wow. Walakinaha an qaswati alqalbi qaxtuha. Te fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min zikrillah ulaika fi dalalin mubin. Xol bu wow, nee na xol yu wow yi moo tax ñu mën a dégg alquran léeg sax boole koog di waxtaan. Mu ne kon daal maa ngi yéem dund boo xam ne sànku na di dem mel na gëléem goo xam ne dafa gëlëm, xamul fu muy jaar. Kon nag mbokk yi, lii am na solo lool, daf day fàttaliwaat, waaye aw sas la woo xam ne dañ ci gën a jaajuwaat. Buñ ci jógee rek def ne defe ne def nañ li ñu waroon ak alquran, yan nañu bisub alquran, xale yi bégal nañu leen, joxe nañu ay ndimbal, wàccoo nañu moom ba bis bu mel noonu di amati. Déedéet, alquran dafa dëkk ak nun, am ay àq ci nun, ñu bañ a bokk ci ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne dañoo dagg alquranul karim, ndax alquran ci la lépp nekk. Kon nag yàlla na Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñooñ alquran lañ. Boo gisee ñaan gi gën a rëy ci ñaan yi bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan, lim ko jiitalal: allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw ansaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min xalqik aw istasarta bihi fi ilmil xaybi indak. Gis nga lim lan lay bëgg a ñaan? An taj'al alqur'ana rabia qalbi wa noora sadri wa jalaa husni wa zahaba hammi wa ghammi. Daf na Yàlla maa ngi lay ñaan ci wépp tur wa am, bi kulli ismin huwa lak, woo tudde sa bopp, sammayta bihi nafsak, moo xam wàcce nga ko ci téere bi, wala nga xamal ko kenn ci sa jaam ñi, wala nga dencal ko sa bopp, aw istasarta bihi fi ilmil xaybi indak. Ci tur yooyu yëpp maa ngi la ciy ñaan nga def alquran muy sama rabiul qalb, muy li sama xol di dunde, wa noora sadri di deeral sama dënn, wa jalaa xusni di dindi sama ndaqare, wa sahaba hammi di dindi dàq sama tiis. Kon ñaan googu rëy na lool, ndax lim ko jiitalal moo lay xamal rëyaay gi. Kon nag Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala defal.
Yàlla daara ji, yàlla na ko Yàlla gën a jëm kanam. Ñi ngi siyaare mbokk yépp te di ñaan barkeb Alquran, araf yi ñu ci dégg yépp, yàlla na ko Borom bi tabaraka wa taala sottil ci sunu kitaab, sunu misaanul xasanaat. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.